Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Di ñaan mu yàgg ci lool te ànd ak wér, te ñëpp maase xam ci xew-xew bii xew, fi mu àgg ci moom ak fi mu toll ci moom. Ndax sëriñ bi Yàlla def na ku ko xam xam ne dafa àgg ci boromam ba ne lañ daa wax ci sunu maam ju tedd ja ak Cheikh Ibrahima Fati, daa wax ne buñ ko nee nit génn ne àdduna mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, buñ ko nee nit génn na àdduna mu ne alhamdulillahi rabbil alamin. Cheikh Mouhamadou Mountakha ku ko xam ku ne xam ne àgg na ci maqaam moomu ci diggam boromam. Lu mbir rëy rëy rek da koy delluwaat ci Yàlla, ndax loolu suñu borom moo ko santaane ci alxuraan wax ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf. Kon ñu xam ne am nattu la. Nattu nag mooy loo xam ne day diis ci bakkanu doomu aadama, waaye Yàlla mi ko wàcce te xam ne tax mu def ko moo xam la tax mu def ko. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwaali wal anfusi was samaraat wa bashiri saabiriin allazina izaa asaabathum musiibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ulaa'ika alayhim salawaatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaa'ika humul muhtaduun. Kon sunu mbokk mu baax mi fi bàyyi ko di Serigne Atou Diagne, di suñu mbokkum taalibe, di jëmm joo xam ne lislaam jëpp ko ñàkk, rawatina nag ñu yaakaar Serigne Touba, ndax ak njàmbaaram ak pëstéefam ak taxawaayam. Kon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi bàyyi ko, am na ci saxaaba yi ñu jaaxle woon ba àgg ci di yëkkati jees yi di wax ne ku wax ne yonent bi bàyyi ko fi rek ñu dagg sa bopp. Kon loolu doonu fi gan, waaye ku xalaat ci loolu rek xool ci jumaa ju tedd ji ci Serigne Touba, xam ne kon àdduna kenn desul, kenn dëkku fi, ab jaar waay rek la. Waaye nag li am solo mooy nga jaar fi bàyyi fi loo xam ne ba àdduna tukki kenn du ko fàtte, kenn du ko fàtte. Falawlaa kaana mina al-quruuni min qablikum ulu baqiyya yanhawna anil fasaadi fil ardi illaa qaliilan. Kon loolu nañ xam ne li am solo rek mooy bokk ci baqiyatu salaf, te moom mii nag may soo ko cee tuddaale, ndax li tax ñu mën ko ci tuddaale kat mooy boo ko ñëpp xamee mooy ba mu jiitee daayira bi ne ci biir gàddaay ak te gàddaay dañuy wax ne gàddaay delluwaat bokk ci moom. Ba mu gàddaayee daa dem ci Sëriñ Tuubaa ba jeex, mës sa yokkat, mës sa dellu ginnaaw, mës sa dee ngi dem. Ñi déglu waxtaan yëpp man xamoon naa loolu ci moom, waaye dégg naa ñu bari ñu ne ma teg nañ ay waxtaanam yu yàgg ci jamono Cheikh Abdoul Ahad ba léegi, waaye mënoo xam ne waxi démb ak waxi tey. Loolu ak dogal ak pëstéef di boroom ndimbal itam nag, ndax ndimbal rek mooy li am solo, ndax ñun ñëpp suñ yitte ak suñ bëgg-bëgg mooy yaakaar Sëriñ Tuubaa ak doyloo ko, xent jeexit Sëriñ Tuubaa, jaayanteeg Sëriñ Tuubaa. Waaye nag am na loo xam ne ndimbal lay doon, moom nag dafa am ndimbal rek tawfeex. Ndimbal la nag nga tàmbalee ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Cheikh Abdoul Ahad moo ko dimbale, gindi ko, yar ko, tàggat moo yéen ngeen ànd ko ba ubbi boppam ba mu xam fi mu jëm ak fi muy teg tànkam, ba loola leer ci boppam ba dara mënu ko fëkk. Yàlla dimbali ko ci bu baax. Kon moom borom ndimbal la, ndax ku gàddaay say bokk bàyyi adduna, adduna soxla la nga bàyyi lépp, jamono soxla la nga bàyyi lépp, gàddaay jëm ci Sëriñ Tuubaa, loolu tawfeex la. Loolu nag Sëriñ Tuubaa fay na ko ci lu bare bare, ndax ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa rek Laq na fi ngërëm. Cheikh Abdoul Ahad ñi ma doon wax nga xam ne Yàlla def na seen daara ji ci nekkam la sosoo, moo joxe woon tur bi, mu joxe woon ndigal ci nekkam. Seereeloon na ko ne ko al muriidu saadiq, lettre bu mu bindoon Sëriñ Bousso Ilimaan ci ay yitte yu mu ko doon wax ci moom, ne ko al muriidu saadiq. Kon loolu doy na sëkk, ndax loolu lañuy sàkk suñu dund gépp. Kon moom dafa jug rek Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad, topp ko xam xam ne Cheikh Abdoul Ahad danaa wax ne plan ak positif dañoo nuroo waaye bokkuñ plan ak positif. Cheikh Abdoul Ahad ko xam ne woon plan ak positif, kenn mësu ko mën a nax ci plan. Waaye moom dem na ba seere ko positif. Kon loolu suñ seere si amuñu solo, la am solo mooy seere ba ko doon Sëriñ Tuubaa seere. Ginnaaw itam Cheikh Abdoul Ahad moo leen digaloon ni leen fu Serigne Touba xëyee fu ne na ngeen fa gonte, fu mu gonte fu ne na ngeen fa xëyee. Na ko ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxee woon, ñoom de topp nañ ko, topp ngeen ko ba desul leen ci dara. Ndax damay wax ne képp ku leen di sikk rek da caa bàyyi xel, ndax ki fi nekkal Serigne Touba rek yéen a ngi koy taxaw taxawaay boo xam ne kenn mënu ko weesu wala kenn fekku leen ci. Loolu ndimbal la, ndax daayira yi bari na, waaye yéen seen yitte yëpp mooy ki fi nekkal Serigne Touba. Boolewu leen ko dara, bu leen ko jaawale dara. Loolu nag mooy seen njiglaay, ndax loolu moo leen taxoon a jóg. Kon nag yoon woowee nga xam ne ci lañ leen tegoon te musu ko wàcc, yéen itam da ngeen ci gën a góorgóorlu bu baax. Cheikh Abdoul Khadir li muy gàtt gàtt 11 weer la fi am, waaye ku ne xam na ne ñëw ba ca Daaray Kaamil ñëw siyaare si leen, lu bokk rek siyaare yéen ko def. Siyaare leen seen positif ak seen digg ak Sëriñ Tuubaa. Cheikh Abdoul Khadir itam noonu la ko ko daa seere Serigne Saliou Mbacké. Serigne Saliou waxtu ne mu ko daa fàttali, da ko daa wax ne ko iza ayqasatka hurubul ida fanabbi ila abin summa nam. Mooy saa su la yitte dabee rek, noonu la ko Serigne Saliou daa wax, fu ko yitte dabee rek, wala loo xam ne nee na ci xelam, wala mu am ca lu mu bëgg tam jaaxal ko, nee na ko ma la ko waxee rek la ma ci bëgg dinaa ko ci am. Mujj na dem ba daaray boppam yi sax la ëpp ci liggéey bi mu dénk ko, wala lu muy dénkaane ngir fonk gu mu ko fonk ak doyloo gu mu ko doyloo, ba ci kër ga ko Sëriñ Saliou doon jëndloo ci France. Yooyu yëpp xam ngeen ne manees na ne bokkutoon ci liggéey bi, ndax moom kat ab liggéeyam sarse woon ba fees, sarse woon ba fees ba dara day mel ne xajalaat ci dara sax mënutoo nekk, waaye lu mu jël ba agsi rek sëñ bi dénk ko. Ndax loolu nag la ko waral mooy lu mu ko dénk dana ñëw te dana sàmm te la mu ci bëgg dana ko ci am. Kon nag yéen na ngeen xam ne da ngeen di àll Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw Serigne Saliou itam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw. Dégg ngeen la mu ko seere loolu, la mu waxoon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba mu ko seere, bu géttu gaynde ne woon fee nga jàppal ko ci benn danaa dem jëli ko. Foofu la positif ak dogu yem te waxu ko rek yem ci, waaye da ko jëf. Man mi dund ak moom diggante 13 at yii ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ci xilaaf ak Cheikh Sidi Mokhtar. Cheikh Sidi Mokhtar daana ko seeral di wax ne yée ñoom de li ma gën a yéem ci seen mbir mooy def lu baax sax yomb na, waaye sax giñ ci sax ak way giñ ci way nga xam dara mënu koo soppi, dara mënu leen wëlbati daal jaaxal na ma. Kii fi nekkal Sëriñ Tuubaa nag di Cheikh Mouhamadou Mountakha, seen digg moom mbirum Sëriñ Tuubaa la, ndax moom li muy wax nee na da ngeen a jug rek xelam dal ci yéen, mu am yaqin ci yéen, ànd ak yéen ba nëgëni te dara mosu ko soppi. Waxtu wu nekk yéen a ngi ànd ak moom, booba nekkagul Cheikh Mouhamadou Bachir, nekkagul Serigne Touba. Kon seen digg moom du démb tey, du tey démb la woon. Te waxtu wu nekk itam lépp lu ko itteel wala lépp loo xam ne ñor na ko, danaan bu ma ko waxee Aatu la ma ci bëgg dinaa ko tam. Loolu muy su ko. Kon moom si Aatu day borom tawfeex. Kon Yàlla suñu borom dolli ay leeram rek, te wóor na ma ne itam fa mu nekk moo ko gënal fii, ndax jël na léppam jox ko Sëriñ Tuubaa ba fàtte ak njabootam, fàtte léppam, xam ne alal la Sëriñ Tuubaa la. Yitteem jëpp mooy Lu Sëriñ Tuubaa, ki fi nekkee Sëriñ Tuubaa ma sa bëgg amatu ci xalaat. Te lii fëkkaati bari na ci àdduna, àdduna lii fëkkaati bari na, ndax ku jug jëm ci lu baax ku ne am na lu jug ngir bëgg laa gàllankoor. Waaye yéen Yàlla dimbali na leen ba ngeen gàddaayee ñëw fii, bàyyi àdduna xam ko lool, ba ñu ne ci àdduna gënuñ leen ko xam. Ngeen xam ko niñ ko xamee wala ngeen raw leen ci, waaye ngeen dëddu lépp. Ku leen séen xam ne murid saadix ja buy dox, ku leen fekk fii itam xam ne fekk na fi taalibe Sëriñ Tuubaa. Dama ko daa wax Sëriñ Aatu, li ma gën a yéem ci moom, saa soo masaan agsi bett ko, ndax léeg-léeg bu may ñëw sax du ma yëglu, waaye bu agsi yaa ngi ko fekk ci xasida ya, yaa ngi ko fekk ci sànc ba, yaa ngi ko fekk ci biir liggéey. Nga xam moom la Sëriñ Abdou Lahad Mbacké doon wax ne nelaw guddi guddi ginnaaw bu Sëriñ Tuubaa ñibbisee Njaaréem lañ ko xam, moom loolu la doon dund. Xaal boobee murid yi nekkoon moom la doon dund, bëgg ñëpp ne fa. Yàlla defal na ko ci tawfeex nag, ndax tawfeex ji mu ko ci defal mooy waxuma li lii mu fi bàyyi, waaye ñi jaar ca daara ji ba defaroo fi, ba defar yeneen i daara, ba ay mbooloo defarwaat ci loolu, kenn xamut tuyaaba ji fu mu toll. Kon moom boroom tawfeex la. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, tey koy fàttaliku di ci am yëg-yëg ngir xam ne ki ñàkk ku rëy la ci yoonu murid, ndax ku jëloon léppam jox ko Sëriñ Tuubaa la te desalu ca dara. Ak bëggam yëpp mooy ndamul Sëriñ Tuubaa, ak bëggam yëpp mooy yëkkatiku yoon wi, ak bëggam yëpp mooy nit ñi xam kan mooy Sëriñ Tuubaa, te dara mosu ko ci fekk. Yéen Yàlla dimbali na leen ba ngeen ñëwee gàddaay ba nëgëni, kenn mosu leen dégg ci mbiru àdduna. Ay daje ngeen fekk ñetti président ci biir réew mi, kenn mosu cee dégg seen xalaat wala seen position, te kenn ëpp leen xalaat ci réew mi. Loolu ndimbal la. Kon yéen amu leen soxla ci àdduna, Sëriñ Tuubaa rek leen tax a jóg. Li leen tax a jóg mooy xool ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa, bëgg-bëggam ak yitteem ak luy yëkkati yoon wi ak luy sàmm mbirum Sëriñ Tuubaa ak luy ñoŋal yoon wi. Kon nag li leen Cheikh Mouhamadou Mountakha di tuddee, yéen soldaar yoon murid ngeen. Bu yàggul am na xalaat yu rëy yu ñu xalaat ci biir yoon ba mu agsee ci yéen, dana ñoom ay soldaar la, ñoom ñooy soldaar yoon wi. Loolee nag kon na ngeen xam ne am ngeen sasu rëy rëy. Kon sëriñ bi moom keroog bi nga xamee ne sëriñ Atou bàyyi ko na fi, 8 waxtu ci suba la fi bëggoon a xëy ànd ko yéen bu guddi, waaye ni jamono toll moo tax sax mu bàyyi ba 12 waxtu mu door ñëw, waaye 8 waxtu ba mu ko déggee amatul jàmm. Te nee na lam ci jublu mooy ànd ak yéen, wéttil leen, dalal seenum xel. Kon na seenum xel dal bu baax a baax, te ngeen rafet jot, te xam ne seen liggéey bii liggéeyu Serigne Touba la, moomu leen ko, Serigne Touba ko moom. Am ngeen ndimbal nag, ndax Serigne Touba mooy tànn ka ko soob mu liggéey loolu. Te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daana wax ne liggéeyal Serigne Touba la ca am solo mooy façon bi, waaye na muy fexee ba mu am, Serigne Touba noppi na. Kon yéen itam lii ngeen sosoon te ànd ko Serigne Atou taxawal ko mu agsi fii, mu bàyyi ko fi, tey ngeen ëpp sas, tey ngeen ëpp sas kat, ndax moom daa doon jàmbaar joo xam ne ku mu ne ci sa kanam boo bëggut a doxee da nga dox, ndax dana doxloo ñëpp, ndax day yemale ànd saa wala mu tàggu yow. Kon nag bu demee ba bàyyi ko fi, bàyyi leen ginnaaw, na ngeen xam ne am ngeenu sas. Sas yi mooy fa mu ko bëggoon a jëme ci xalaatam, ngeen àndoon ko moom, ngeen gën caa góorgóorlu ba li Cheikh Mouhamadou Mountakha wax keroog, na liggéey bi gën a yëkkati ko, di gën a kawe, waaye bu mu laal suuf. Loolu nag rafet nañ ci njort, ndax dañ leen ko fàggul, Serigne Touba leen ko fàggul, njabootu Serigne Touba gi fi nekkoon fàggul leen ko ba agsi fii. Kon Sëriñ Yuusu, dégg ngeen li Sëriñ Mountakha wax keroog ci yow, loola soxlu seen seere. Nee na fu ma gisee Sëriñ Atou sama xel dem ci Sëriñ Yuusu, fu ma gisee Sëriñ Yuusu sama xel dem ci Sëriñ Atou. Noonu la ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxee it, noonu la demee ci ñun ñii. Képp ku la séen rek xelam dem ci jëmmam. Te it wax naa la ko démb, dangaa ànd ak moom ci biir, ànd ak moom ci biti, ànd nga moom ci sa jëmm, ànd ak moom ci sa xol. Ndax man mat naa ci seen, ndax mosoo bëgg dara lu ko gàllankoor, mosoo bëgg dara loo xam ne lu yàqu ci ab liggéey la. Lépp loo seen lu koy defaral, man xam naa ci lu bare bare. Da nga ñëw defar ko Boole ci ak engagement boo xam ne da ngay fàtte sa bopp, doo wane sa bopp ci dara. Loola nag kon na nga xam ne ba mu lay doyloo ak di leen doyloo yéen ñii ngeen seq liggéey bi, ndax liggéey bi yéen a ko bokk yéen ñëpp. Li Cheikh Mamadou Mountakha wax nag, njiit mënta ñàkk, ndax lislaam ko santaane ak julli ñëpp la ko suñ borom sant, waaye bu ñu àggee ci waxtu julli faaw imaam am, loolu mënta ñàkk. Ndegam Yàlla def na nag ab daayira ku ne xam na ni mbaaxoo mboolooy àndandoo dajaloo tànn kenn ne kii lañ jiital, ni mu dee woon ci yaatu ba agsi ci yow nii Cheikh Mouhamadou Mountakha joxañal la boppam. Kon loolu doonatul loo xam ne tànneef la, waaye ndigalu Sëriñ Tuubaa la. Waaye nag dal nañu dal suñu xel dal na ci yow, ndax xam nañ la bu baax a baax, ndax xam nañ sa dëggu, xam sa pëstéef, xam sa engagement sa digg moom, ndax lu mës a duggat yéen a ko daa ànd te kenn mësula caa jiitu, kenn mësula caa man. Dama la daa tooñ sa waxtu ne fu ma la séene ngir xam sa dogu ak sa pëstéef ak sa njàmbaar. Kon nag dañuy soññ daayira bi yëpp, waa daara ji yëpp, ñu gën a góorgóorlu rek fexe ba liggéey bii nga xam ne sëñ Aatu sumboon na ko, ngeen ànd ko yéen ñëpp ba mu agsi fii, liggéey bi na gën a bëri di gën a jëm ci kaw, di gën a yëkkati ko, di ëpp dogu, di gën a am pëstéef ci jëm ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Te xam ne kat moom de fam jëm ma nga noppal, ndax ku ko mas a xam ku ne xam ne waxtaan yi mu doon gën a mujj wax ak sëriñ bi, maa ngi koy wax barki démb, li ci ëpp jëmul doon ci àdduna. Nañu ni ñu bu ñu sëriñ bi fàtte ëllëg, dégg naa ko ci moom bokk Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ñi fi nekkaloon Sëriñ Tuubaa itam di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Cheikh Sidi Moukhtar, ku ci ne teew naa ba tàyyi mu wax la ko, bu ma fàtte ëllëg moom. Kon xamoon naa ne mission bi jeex na, te àdduna noonu rek la, ñii day ñëw ne fi ba seen mission jeex ñu bàyyi ko ñee, ndax kenn saxu fi. Kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax a baax. Sëriñ bi nag nee na mi ngi ci seen kanam, ne ci seen ginnaaw, ne ci seen ndeyjoor, ne ci seen càmmoñ. Lépp lu ngeen nekk mu ànd na ko yéen, fas na yéen a gën leen a wéttali, ndax loolu la façon ci seen digg moom naka jekk. Waaye xam na ne nag la ak Cheikh Ibrahima Fall waxoon Cheikh Ibrahima Fall ne ko Ibra Fall waneelu yoon, ndax lëndëm bu gën a metti ga amoon kat moo am, ndax ka daa gis ba gisatu googu lëndëm moo gën a metti ki mës a gis. Kon yéen itam da ngeen a nekkoon ak moom mu ne ci seen biir, ngeen di ko wéttali ko di wéttali ko Sëriñ Tuubaa, ngeen dem ba jëmmam gisatu leen ko. Kon nag Sëriñ Tuubaa ngeen di wéttali ko, Sëriñ Tuubaa mi ngeen di wéttali ko nag lépp lu ngeen fu ngeen mas a àgg rek dooleem ak kattanam moo tax. Te ngeen xam ne seen yëf yi ndénkaan lu Sëriñ Tuubaa la, ndénkaan lu Sëriñ Tuubaa rek la Sëriñ Mbàkke bu soo waxoon, ndénkaan loo xam ne loxoom ak bëtam di fi jóg yomb na téye. Kon pëstéef bi xam na ni mi ngi fi, sëriñ bi xam na ko, yaqiinam itam am na ci yaakaar ci xam ne fa mu bëggoon a jëme liggéey bi dara du ci yàqu, day gën a jëm kanam. Kon ñu ngi yemale foofu wax ji, di ko ñaanal rek suñu borom gën a dolli ay leeram.
Amiin amiin.
Te li mu fi bàyyi itam xolam di ci gën a sedd, xelam di ci gën a dal, te xam ne loolu rek moo ci am. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñaan sëñ Bass mi mu yàgg fi te wér rek moom lay wax, ndax wax moom kenn na war a wax, moom wax na. Ñun kon sañ nañoo ñaan mu yàgg fi te wér. Ginnaaw sëriñ bi daf koo doyloo, kon képp koo xam ne sëriñ bi doy na la, te sëriñ bee doyloo sëñ Bass mii di ko liggéeyloo, war sëñ Bass mi war na laa doy. Kon doy nga kon dañ lay ñaanal nga yàgg fi te wér, li sëriñ bi bëgg di la ko liggéeyloo nga am ci lu kawe sa njort. Waaw, loolu rek la ñuy wax. Ñun nag engagement muy jaayantewaat rek la ñuy wax. Kenn mës sa gis ab néew ñu di ko sang, ab néew ñu di ko sang mu naan nañ wëlbati ma, wala tàmbaleen loxo bii, wala tàngaleen loxo bee. Ab néew day bàyyee boppam ki koy sang. Ñun ci loxo yi sëriñ bi noonu lañ fas yéene mel. Amuñu bëgg, amuñu lu ñuy bañ, amuñu lu ñuy ñoddi, amuñu lu ñuy jeñ. Man ak mbooleem ñi nekk ci daara ji, sëñ Atou li nu àndeek moom, moom sosu ko, waaye gaynde la ci woon, jàmbaar la ci woon, am na ci médaille bu ne. Mooy lan? Liggéeyal sëriñ bi te bañ a bëgg, bañ a bañ, féetale sa lépp sëriñ bi. Loolu nag Mbàkke kon moom ci lañ fas yéene wéy. Kàddu gu may wax Gudul kàddu yi sant la ak ñaanal la ni la sëriñ bi doyloo, yàlla na ànd ak suñ borom gën la dëpp kattan ba nga gën koo mën a liggéeyal, ndax sagu yoon bi rek la ñor. Fu ne yaa ngi xool luy tax yoonu murit saa su ne ku ko gis xam ne liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi yemul ak dan dara. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa mi bind wax ne man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniyal xadim bi maa wanaa misli kullu xadim. Nee na li mu liggéeyal yonent bi amul fi àdduna sosoo ba fii ñu yem ak li ne suñ kanam, kenn ku mës a defal yonent bi ak ku ko nar a defal lu mel ni liggéey Sëriñ Tuubaa bi du am. Kon yow lii nga bëgg te jàpp ko te dogu ci mooy dëgg, wéy ci rek, nun nu ngi sa ginnaaw. Ñun moom armée lañu boo xamante ne ñun ndigal rek ñu yëkkati, ndigal rek moo ñu yëkkati. Armée lañu boo xamante ne kenn ku ne ci suñu biir koo xamante ne di nga doxee nen lu dul lan la sëriñ bi bëgg ak lan la sëriñ bi wax. Jiite liggéey bii nag lu yomb la, ndax wax naa sëñ Muntaxa, nee naa ko man de Mbàkke damaa dégg nga wax ne njabootu sëñ Tuubaa gii ñii ma bokkal sëñ Tuubaa ñëpp ay sang laa leen def. Ma ne ko ah, lenn de moo ma jaaxal, mooy wóor na ma ne loolu nga wax mooy li dëgg ci yow, waaye wóor na ma ne ñoom ñooñu nga def ay sang yow lañu yaakaar. Ginnaaw yow yaa ngi leen def sang, ñoom ñu yaakaar la, kon yaa ngi wan taalibe yëpp wan mooy lan mooy yoon bi, mooy lan. Kon ak taalibe ngay jàngale. Kon nun man mii day nekk ci ñu ne maa nekk ci bopp Hizbut Tarqiyyah, fu ma gestoo dinaa gis ñoo xam ne ku ci ne gis naa ci yow lu tax ma jàppoon ne maa war a topp sa ginnaaw. Waaye dogal bi jëw ñu ne man maa ko jiite, jiite googu nag man jàppewuma ko ak pal, ndigal dong laa ko jàppee, ndax bu ñu ma laajoon du demee noonu. Waaye ginnaaw sant nañ ma ko, nangu naa ko, ndax man maa jaayante woon ne lu ñu ma digal naa ko def, lu ñu ma tere naa ko bàyyi. Waaye du ma weesu de maag yéen ñu ànd ci lenn lu sëñ bi wax daal dinañ ko def.
Duñ la war mukk.
Waaw, jërëjëf Mbacke.
Duñ la war mukk.
Jërëjëf Mbacke.
Duñ la war mukk. Danañu ànd ak yow liggéeyal Sëñ Bamba. Duñ la war mukk.
Jërëjëf, dana baax moom kay ni yoon bi daan doxee rek, dara du soppi, lépp ci dal ak lu mu wax ñu jëfe ko ci dal ak sago. Nit bu jëlee dara ni sama dund gépp laa koy def, foofu mu defee ko sago. Bu fekkee danaan nag bisub tey rek la koy def, bu ko neexee mu xaatar xaatari mel ni bisub tey la koy def. Lii suñ dund gépp sëñ bi lañ nar a nekkal. Amul guddi, amul bëccëg, amul suba, amul ngoon. Yàlla nga fi yàgg te na ñëpp tàllal seen
Na ñëpp tàllal seen loxo.
Ci turu ñi mel ni man ñëpp laa koy wax, mooy fas nañ yéene sëñ bi nu ñu gën a gore, ndax xam nañ ni mu àndee woon sëñ Aatu, fas nañ yéene ànd ak moom.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf. Na ñëpp tàllal seen loxo.
Xam naa ne wóoroon na si at wuute bu toll nii, loolu xam na moom itam ba ñu mu doon ko wax at mënuñu ko noonu ak mën a wax ci at, waaye ba ni nit di àndee wala ñu noonu la àndee ci biir ci loolu mën naa ci seet loo xam ne mënees ko wax ci rajo.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.